Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour yi ñu leen di faram fàcceel te mu xew ci bis bi. Tey nag mbokk yi, ci diwaanu Njagañaaw la ñu jëm, wax la fa xew ñeel histoire benn waay joo xamante ni ab chauffeur la, mi ngi wuyoo ki turu El Diop. Waaye tamit nag moom moo am jafe-jafe ak benn xale bu jigéen boo xamante ni nag ñoom ñaar daal ci xamante ba seet si ma naa la seet si ba itam mbokk yi, histoire vidéo yu ñu montage am ci ba mu tas ci pénc mi, ba itam wax ji daal di bëri, tax daal xale bu jigéen bi daal di porter plainte ànd ak ay waajuram. Neen daal mbokk yi, moom El Diop di chauffeur bi, liñ koy toppee rek moo di mbirum collecte illicite de données à caractère personnel, diffamation et chantage. Loolu nag mooy charge yi nga xamante ni mbokk yi tegoon nañ ko ci ndoddu chauffeur bii nga xamante ni moom moo di El Diop, te sax nga xamante ni moom ak xale bu jigéen bi ñoom ñoo bokk fa ñu dëkk, moo di village bu ñu naan Càndeen. Càndeen nag di ab village bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Njagañaaw. Moom chauffeur bi daal neen nag xamante xale bu jigéen bi di M Sène, di élève en classe de terminale. Ñoom ñaar nag ci xamante ak itam nag dem ba miinante commencé am daal, cat daal di dugg seen diggante. Ndax bu ma nee cat dugg seen diggante, moo di diggante bu naroon neex moo dem ba mujjee ca kanamu àttekat ba. Li andi lépp nag mbokk yi moo di moom mii di El Diop di ab chauffeur, neen daal ci xameem ak ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi moo tax ba mu invité ko ci kër goo xamante ni mu ngi ci village boobu ne di Càndeem, nekk ca diwaanu Njagañaaw, ngir nag amoon benn objectif moo nekkoon fexe daal yegg ci kaw xale bi, maanaam daal fexe tëdd ak moom. Xibaar nee na son objectif, dit-il clairement, entretenir des rapports sexuels avec elle. Face au refus, il bascule dans la cybercriminalité. Maanaam loolu mooy sababu la nga xamante ni moo di dossier bi mbokk yi. Waaye daal mbokk yi, ak lu mënti am, moom bi mu toogee daal xamul, xam na ni que xale bu jigéen bi bëgg na ko tëddee mu bañ. Comme que nag gis na ni nag amul benn image, amul benn vidéo boo xamante nag am na ko ci xale bu jigéen bi, ci nag nee nañ daal la basculer ci daal di itam nag créer ay vidéo montage tasaare ko ci penc mi. Xibaar yi ba tey mooy nettali, nee na ne disposant d'aucune image compromettante réelle, il a fabriqué des montages pornographiques réalistes en utilisant le visage de la victime sur des corps étrangers. Maanaam xam nga yenn saa nag mbokk yi, ak fu ak fi xarale toll, nit yenn saay mën na jël image nit monté ko ci kanamu keneen, mel ni daal kooku tey jii moo simee ko ni ko ndeyam juree woon muy sëkk ak góor. Maanaam daal nee nañ nag waa ji moom loolu la def, monté kanamu xale bu jigéen bi ak ñeneen ñoo xamante ni dañ doon sëkk ak seen maanaam partenaire. Mu jël nag vidéo boobu mbokk yi daal di koy tasaare fa nga xamante ni moom moo di ci jumtukaay xarala yu bees yi, maanaam ci biir réseaux sociaux yi. Waaye tamit fexe aussi ba képp koo xamante ni xamoon nga xale bu jigéen bi di M Sène, jot nga lii di vidéo bi. Loolu nag commencé andi ay coow diggante moom xale bu jigéen bi ak ña nga xamante ni ñoo di waajuram. Pression yu bëri lool ci moom. Moom itam nag mu jooy comme jigéen bu nekk rek, mu ne ay waajuram daal lii nii vidéo montage la. Moo expliqué leen lépp nu mu demee du début à la fin. Mu ne leen diw daf ma woowoon këram, bëggoon na sekk ak man, ma bañ. Loolu nag la wax, mooy nag daanaka bi ma bañee, mu ne kon dina monter sama ay vidéo tasaare ko ci képp ko xam te ne xam naa ko. Loolu tey jii moo nekk nii. Donte nag moom xale bu jigéen loolu la wax aussi, waaye ay waxam convaincreul benn yoon ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal, rawatina nag mu di ay mbokkam, ay am di jàmmam, ba sax lycée ba nga xamante ni fa la doon jàngee nee nañ dem nañu ba itam nag di ko commencé maanaam moqué ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ci noonu nag nee nañ daal gannaaw ab médiation boo xamante ni amoon na diggante ñaari famille yi, muy famille xale bu jigéen bi ak tamit nag famille xale bu góor bi, ci nag la njabootu wala mbokk xale bu jigéen nag daal di saisir waa gendarmerie bu Njagañaaw bisub 7 fan ci weeru avril 2026 bi ñu nekk. Ci noonu nag bi ñu saisiree ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa brigade gendarmerie nag, ci lañ ko daal di jàppee moom AL Diop, jàpp ko, placé ko en garde à vue. Waaye tamit nag dossier bi ñu jàllale ko ba ni ñu ko placé woon sous mandat de dépôt.
Loolu nag mbokk yi la ñu àttewaat foofee nekk tribunal bu Mbour. Bi mu jàkkaarloowee ak àttekat bi nag, moom AL Diop daal dinay weddi lépp loo xamante ne nag mbokk yi dox na ci seen diggante. Dem sax itam nag ba naan daal moom musul xam xale bu jigéen bi. Mais xam nga yenn saay nag appel yi amoon seen diggante, message yi amoon seen diggante ak yenn ci ay kàddu yoo xamante ni nag envoyé nañ na ko, maanaam envoyé nañ ko ñoom ñaar. Mu dem sax ba naan moom dafa bëggoon encourager xale bu jigéen bi ngir nag mu gën a jàng. Ndax xibaar nee na, bon, xibaar nee na confronté à ces appels et messages explicites, il a pourtant affirmé qu'il cherchait uniquement à l'encourager dans ses études. Waaw, loolu nag la wax ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi. Waaye daal ak lu mënti am, donte wax na loolu nag, xale bu jigéen daal nee na nag moom waa ji daal lenn rek moo nekkoon objectif am, lenn rek moo nekkoon biwam, mooy fexe koo tëddee. Ndax neen daal ñoom ñaar fi ñu xamante ba fi mu ko invité këram daal, yooyu yëpp daal genre signe yooyu la ko doon woon, maanaam signe koo xamante ni daf koo xemmem, signe koo xamante ni daal am na lu mu bëgg ci moom, te daf mel ni daal koo xamante ni nag bu ko utilisé woon de daf koy bàyyi. Maanaam moom itam loolu la xamoon en tant que xale bu jigéen, mu nekkoon waa ji naa def ci moom ndànk. Par la suite nag la waa ji dem jël ay vidéo montage yoo xamante ni xamul fan la ko jëlee, daal di koy itam nag publier ci réseau yi. Donte nag ba léegi ñu bëri jàpp nañ daal mbir mi do montage dëgg la. Loolu nag moo dem sax ba affecté xale bu jigéen bi, ba sax nee nañu maanaam psychologiquement affaire bi traumatisme la ko def. Ndax nag xam nga élève boo xamante ni yaa ngi terminal, nga war a def bac itam yu mel ni daal dal sa kaw, boo amul esprit tranquille nag baccalauréat boobu moom xam naa ne da nga koy dégg rek, waaye daal li Yàlla xam doy na. Gannaaw boobu aussi nag mbokk yi, procureur jàngat na dossier bi, moom itam jàpp na daal nag mbir mi ay faits yu grave la, ndax daal tey jii lépp lu ñuy wax ci mbir mi daal mën nañu wax ne kat c'est palpable, ndax il y a des preuves yoo xam ne kat tey jii kat moom mooy firnde ni kat am na lu dox diggante moom mi nga xamante ni moom moo di AL Diop ak ki nga xamante ni nag moom moo di xale bu jigéen bi di M Sène. Moo tax daal procureur itam nag moom daal ni mu xoolee mbir yi ak gravité bi mu am, mu santaane itam rek yoon ibbi ab enquête, waaye tamit nag yoon daal di def liggéey bi nga xamante ni moo ko war ci ki nga xamante ni moo di diggante AL Diop ak kii di M Sène, mu di vidéo wu jàmbur, ay image jàmbur yoo xam ne tey jii kat mbokk yi loolu mën na koo yàqal la nga xamante ni moo di àddunaam. Àttekat bi nag joxewul verdict directement, ndax daal ci talaata ji sax lañ waroon joxe la nga xamante ni nag moom moo di verdict bi. Waaye daal moom procureur daal li mu sàkku rek moo di na yoon def liggéeyam, bépp peine daal boo xamante ni nag yoon santaane na ko ci nit koo xamante ni da ngay jël image jàmbur di ko publier daal, na yoon jël dogal boobu daal di koy teg sa kaw. Kon nag loolu moom leen daal nag moom procureur neen daal yoon bi mu am xel ñaar bu mu am jéggale ci waa ji nga xamante ni tey jii kat jàpp nañu kat dafa yàqu dundub xale bu jigéen bi nga xamante ni daanaka fu mu génn instant bi moom la ñuy waxtaanee ci village boobee nga xamante ni moom moo di Càndeen nekk ci diwaanu Njagañaaw. Mais nag taxagul ba léegi nag moom AL Diop génn kaso, ndax bi ñu àttee ba pare dellu nag ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour di xaal la nga xamante ni moom moo di mbokk yi lii di maanaam résultat yi pour ñu xool ba xam moom yoon daf koy maintenir ou pas. Waaye daal xam ne ni que nag mbokk yi en résumé pour rek ngeen dégg ma, lépp daal mu ngi doore woon ci xamante moom AL Diop di ab chauffeur ak xale bu jigéen bii di élève en classe de terminale di woowee ci turu M Sène. Ñoom ñaar ci seen xamee ci rendez-vous bi amoon seen diggante ba saa nag AL Diop bëggoon par la force kottu ni joon daal bëggoon tëddee ka nga xamante ne nag moo di xale bu jigéen bi. Waaye moom itam nag dafa bañoon jàpp ni daal tey jii moom lépp lu jëm ci dignité am nag daf ko war a protéger. Lépp itam daal nag loo xamante ni daal tey jii mbokk yi daf koy gàkkal daal, loolu daf cee itam nag waroon jóg carrément préserver nag la nga xamante ni moom moo di itam dignité am. Moo tax daal moom mu bañoon. Waaye nag gannaaw bu mu bañee daal la ñu gis ni que rek moom mi nga xamante ni moom moo di AL Diop def plan B, mu di jël vidéo yi bépp élève bu bokk ak moom classe, moom xale bu jigéen bi envoyé la ko, yónnee ko ay frère am, yónnee ko ay mbokkam, waaye tamit nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa village bi. Ba ni ñu jotee ci vidéo xale bu jigéen bi, ba ni mu commencé andi coow mbokk yi, ba ñu xam ne daal nag kon lii tey jii ça devient du sérieux. Ci nag la ay médiation am, waaye médiation yooyu nag mbokk yi dañoo jàpp ne daal tey jii médiation mënatu fee amat, ndax daal koo xamante ni dafa jël vidéo xale bu jigéen publier ko ci réseau yi, kooku amul woon lu dul daal intention yàq vie wu ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, fii la mbir mi toll. Bu àttekat bi joxewaatee la nga xamante ni moo di résultat yi mbokk yi, lépp lu ci bees incha allahu taala daañu leen ko andil.
Jox leen ko mu nekk seen compte rendu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.